Xale bu jigéen bi lañu faat bakkanam ci Touba quartier Xayra, mi ngi wuyoo ci turu Ndey Diop, nekkoon élève, ay atam toll ci 15. Mi ngi dëkkee ci quartier Soura. Ci dimanche bi ñu génn la ko seen waa kër mujjee gis, mu tàggoo woon ne day dem jëli bulletin. Booba léegi nag seen waa kër amuñ ci moom benn nouvelle, ba ci talaata ji dëppook le 5 juillet 2022 ci lañ yëg ne dafa faatu. Waa ji lañu njort ne moom moo faat bakkanam, ndax moom sax moo yóbbu boppam ba ca police daal di dénoncer boppam ne moo jëf lu ni mel. Buñ sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne moom lañ jot, xale bu jigéen bi ñëwoon na ci appartement bi nga xam ne moom la waa ji dëkkee woon ci immeuble Serigne Abdou Lahad bi nekkee ci Xayra. Ci appartement boobu lañ jàppante ñoom ñaar. Ci ginnaaw jàppante googu ci la faat bakkanam, daal di koy jël yóbbu ko ba ci kaw étage bi mujj, dugal ko ci bërigo bi nga xam ne moo fa nekk, muy réservoir yu mag yi nga xam ne ci la ñuy def ndox. Police bi mu yëgee lu ni mel ñëw ci bërëb bi ànd ak police scientifique, sapeur pompier, service d'hygiène, ñoom ñëpp def seenub liggéey ngir génne xale bu jigéen bi nga xam ne moom moo di Ndey Jóob ci biir barigo boobu nga xam ne ci lañ ko dugaloon. 2 waxtu def nañ ko fa. Lii di néew bi dafa tàmbale woon a yàqu. Bi ñu génnee corps bi nag, ci lañ ko def ci oto sapeur pompier bi, dem yóbbu ko ca l'hôpital ngir ñu mën a def autopsie bi. Ki nga xam ne nag moom lañ jort ne moom moo ko faat mi ngi ci loxoy commissariat bu Jannatul Mahwa di xaar yoon def liggéeyam.